Ñëpp ak may dégg. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaarawaat, di leen ndokkelaat, di leen masawu coonoy mbégte yi. Dama leen ko doon waxee depuis ci yoon wi, coono yu tàmbaleegul, ñu ngi leen ciy masawu. Am na lu ñu dund démb ak tey, noonu mooy màkk gi ngeen di dégg. Loo waajaloon ngir noflaay, léeg-léeg suñ borom moom lay soob mu doxalee ko noonu. Xam nga bi ñuy ñëw dañoo jël oto pour mu indi ñu. Ñu ñëw ba di waaj a yegg si benn bis bi ñu téye ko. Lan moo tax? Bu doon dañoo dëkk fu sori kaaba gi, loolu du ñu dal. Bu doon dañoo dëkk fu sori kaaba gi, amul bis bu ñuy téye. Waaye fii ñu dëkk moo bindoo noo xam ne sooy ñëw heure julli dañuy baare yoon yi, ndax ñiy priorité mooy ñiy julli si, mais pas oto bi, oto yi dugg si. Loolu moo waral situation yi am démb ba ñi nga xam ne ñoo doon deuxième bis bi yéex a yegg si. Waaye yooyu yëpp defe naa waxtaanoon nañ ceeg yéen, ñëpp comprendre nañ ko. Danañ ci masawu nag, ndax doomu aadama moo bindoo day sonn, day gëmmentu, day ba mu jeex. Waaye lépp yàlla na ko yàlla def mu nekk yiw, def ko muy jaamu gu ñu nangu. Ñi ngi war a dem ci kaaba gi incha allah. Mu baax ñu def fàttali comme niñ ko daan defee. Njëriñu fàttali bii nag, ku nekk na jàpp li may wax. Liy solo si mooy li may wax, boo ko jàppul mën nañoo dem, duñ nekkati en groupe, maanaam mën nañoo réeroo, mën nañoo dem rek ci kaaba gi réeroo. Su boobaa boo réeree yow xamoo li nga war a def, mën nga am jafe-jafe. Li ñu gënal nag mooy ñu àndandoo groupe, bañ a tàqali ko, defandoo lépp, kenn bañ a réer. Waaye da ngay sóoraale lu dikkagul. Li ñuy defi mooy wër kaaba gi, julli ci gannaaw maqaama Ibrahim, dox Safa ak Marwa. Ñenn ñi dañuy nuyu ji kaaba gi, ñenn ñi dañuy nuyu ji kaaba gi. Ci sunu école ma Malik, imaamu Malik, loolu ñuy defi muy nuyu kaaba gi lu war la. Biñ ñëwee démb lañ ko waroon a def. Waxoon naa leen ko ca Médine, ne leen boo amee gan goo xam ne nii gu la fonk la, ñëw ci sa kër yéex laa nuyu si, mën naa am noo ko gisee. Kon dañoo war a ñëw rek dem nuyu ji kaaba gi. Waaye situation yéen ñëpp xam ngeen li tax ñu yéex a dem. Mooy su ma naroon a génnee groupe bi tey ci 10 heures ci suba wala 11 heures, defe naa bu boobaa sunu tawaaf du yegg, ndax fekk na nit ñi sonn gëmmentu. Moo taxoon gannaaw tawaaful xudduum mën na doon lu nu yéexe fii ba Arafa, ba Arafa di jot mën nañoo def tawaaful xudduum. Moo taxoon ma ne nañu bàyyi ñu dallu ba heure tàkkusaan bi nii ñu génn soog di ko def. Waaye bu dul woon ak loolu, li gënoon nekk li gën mooy dañuy yegg si rek teg sunuy bagage dem nuyu ji kaaba gi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Loolu moo waral yéex a nuyu ji. Kon ñi nga xam ne dañuy def ifraat, ñi def ifraat, li ñuy def yi wër kaaba gi nuyu la tudd ci ñoom. Ñoom dañuy nuyu ji kaaba gi. Ñiy def ifraat ba ci ñiy def xiraan, ñi boole aj ak umra, li ñuy def nii nuyu ji kaaba gi la tudd. Nuyu ji kaaba gi la tudd. Ñiy def lan ak ñiy def xiraan. Ñan ñoo ci des? Ñiy def tamaton, sama genre ñun li ñuy def nekkul nuyu ji kaaba gi, waaye sunu wëru umra la ñuy def. Sunu wëru umra la ñuy def. Kii def tamato teggil nañ ko wëru nuyu kaaba gi, waaye li ngay def yi wëru umra la bokk. Yow sa umra bi ngay def, nuyu ji gii ñuy nuyu ji kaaba gi, yow ci sa umra la bokk. Yow kii def tamato, ñaata laa tudd? Ñett. Ñaar ñi ñooy def lan? Nuyu kaaba gi. Mooy kan ak kan? Kii def ak kii def xiraan. Ñoom ñooy keneen ki day def lan? Umra. Li muy def ci lan la bokk? Ci umraam. Thank you. Kon loolu leer na defe naa. Kuy def lan? Ifraat day nuyu ji kaaba gi.
Kii def xiraan day nuyu ji kaaba gi. Kii def tamaton day defi umraam ci wër kaaba gi. Deuxième étape bi mooy buñ wëree kaaba gi ba jeexal ko, dañuy julli gannaaw maqaama Ibrahim ñaari rakk. Fatiha lañ ciy jàng, ah, qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwa allahu ahad. Bravo, ah, bravo. Caamee ni xam naa mokkaluñu qul yaa ayyuhal kaafiruun, t'inquiète pas, saar boo man baax na. Bul ne il faut ma tari qul yaa ayyuhal kaafiruun, boo ko mënul qul huwa nga man tari ko, falaqi nga man, naasi nga man tari ko. L'essentiel mooy ñaari rakka yi dañ koy jokkale. Waxoon naa leen ko démb ca ba ñuy armal, waxoon naa leen dañ koy jokkale wër kaaba gi, dox Safa ak Marwa ak julli ci gannaaw maqaama Ibrahim. Soo waroon ba noppi ne ah man de xaaral ma daw hôtel ba jëli sama sijaada ndax dama ko faa fàtte balaa timis a jot. Ñàkk a jokkale googu dañ la ciy teg daan. Daan yi mooy lan? Fidya. Fàttali leen ma ko, fidya mooy lan? Liñ tere boo ko defee luñ lay teg daan bi mooy lan?
Lele wala nga rey gàtt.
Rey gàtt. Lele ñaata? Juróom. Dégguma réponse bi la. Juróom. Juróom.
60 mooy 60.
Ah, 60.
Mooy 60.
Lele bi ñaata? Juróom.
Benn fukk wala 60.
Dar suba moo ko gul de. Six miskin. Juróom benn, pas fukk. Juróom benn. Waaw. Fidya bokkul ak bële ñuy teg daanu woor 3 weer ak 60 miskin ak goreel jaam. Loolu ku lekk ba ci weeru koor te tey ko wala nangam wala nangam wala nangam. Bokkul ak fidya ci boo defee luñ la tere ci aj. Góor gi nekkul 2 weer, ñett fan la. 3 fan. Waaw, non, bokkul ak ba tey 3 fan fii ak 7 fan fële. Loolu mooy ku amul hadiyu. Ku amul hadiyu mooy ku woor tamato. Dafa am lu ñu wax mooy 3 fan fii ak 7 fële. Loolu tamit ba tey leneen la, baax naa xam. Am na ñuy def lan? Tamato. Fidya bokkul ak hadiyu. Tamato mooy ñi nga xam ne dañuy rey gàtt ak ñi def xiraan. Ku amul gàtt boobu noonu le suñ borom nee na wooral fii 3 fan, boo ñibbee Sénégal nga woor 7 fan. Bokkul ak ku def luñ la tere. Dañ ne la da ngay jokkale dox Safa ak Marwa ak wër Kaaba gi, nga dem doxi say soxla. Dañ lay teg daanu rey gàtt wala woor 3 fan wala leexal 6 miskin, 6 miskin. Fidya boobu il faut ngeen jàpp ko. Bul dagg sawee nga dagg ko, bul laal parfum nga laal ko. Da nga dem fii rek génn supermarché bi gis ñuy jaay parfum nga jël ci piisaat mais fàtte naa. Duñ la ko baal noonu de, fàtte du tax ñu bàyyi la. Dañ lay teg daan boobu ñu tuddee fidya. Jàpp leen baat bi en arabe, fidya mooy njot. Fidya 3 jours koor la, rey gàtt wala jox ñam 6 miskin lu leen suur. Kon dañuy julli gannaaw maqaama Ibrahim. Bu ñu jullee ba noppi dañuy dem naan zamzam. Dañuy dem naan zamzam. Lu ñu sopp la nag, bokkul ci waajibaat yi lu war. Da ngay dem ci zamzam nga naan balaa ngaa dox Safa ak Marwa. Bu ñu naanee zamzam ba noppi directement dañuy dem utali dox Safa ak Marwa. Lañ fay ñaan buñ fa yeggee nekk groupe danañ ko wax yéen ñëpp ñu waxandoo ko, tàmbali dox bi. Dox bi da ngay jógee Safa dem Marwa muy benn, bokkul ak wër Kaaba gi. Wër Kaaba gi boo demee, maa ngi ko doon bëgg a fàtte, c'est important. Fan la ñuy tàmbalee wër Kaaba gi? Xam nga ñi mës a ñëw fii nii, ah waaw, Xajarul Aswad la fi ñuy fóon effectivement. Moo tolloog lampe bu verte bi. Yéen ñi fi, yéen ñi demagul, suñ demoon ba fii gisoo kenn, bu laaj kenn, neel oustaz ci buntu hôtel bi nee nañu fi lampe bu verte bi nekk fa la ñuy tàmbalee. Kon boo duggisee ci Kaaba gi, première la ci suuf, ci suuf la, wala première lañ lay yéegal, wala deuxième wala trois. Fi mu toll nii mënaguñoo définir fan la.
Defe naa première la ak deuxième sax. Mënaguñoo xam ndax ci suuf la ñuy wëree bu ñu yeggee nii, ndax bu feesee dañuy yéegal ci kaw. Na ñaan Yàlla suuf gi bañ a fees, ndax moo gën a sedd. Ñoom madame Diaw xam nañu kaw geeg ni mu bindoo, du sedd. Bu gënaatee kawe mooy gën a tee tàng. Daaw fa la ñuy yéegal suñu tawaaful ifaada. Benn wër gi rek daanaka day doon ñaari wër ci suuf wala ñett. Waaye lampe bu verte bi am na ci suuf première ba troisième. Soo ñëwee ba foofu ngay def sa yéene, fas yéene tàmbalee wër. Boo wëraatee ba yegsi ci lampe bu verte bi am nga benn, nga tolloog maqaama Ibrahim, bismillah, allahu akbar, laa ilaha illa allah, bismillah, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Soo ko mënul, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, yomb na. Lan laa wax? Bismillah, allahu akbar, laa ilaha illa allah, ñetti yoon, gën jaa gàtt ba sax gën jaa gudd. Soo ko mënul nga allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ñetti yoon. Jël sa loxo teg nii sa gémmiñ, muy junju fóon bi. Soo mënoon am accès ci xeer bi da ngay ñëw fóon ko, kon da ngay junj sa loxo rek fóon jàll. Buñ demee fekk kaaba gi woyof, maanaam mbooloo mi bariwul, ñu am occasion mën a dem laal kaaba gi, ñu dem laali ko. Bu amul laal kaaba gi nekkul farata gi, nekkul lu ñu wax ne booy tawaaf da nga ko def ne ñun rek ñoo bëgg, ñun ñoo bëgg laal kaaba gi, te ku ko mën a laal baax na, waaye sàmm bakkan moo gën a doon farata laal kaaba gi. Bu la xër mukk dugal ci nga ne xaaral ma dem buuxante, ñàkk a dem Arafa xaj na si, ñàkk a dem Arafa laa ne xaj na ci dem di buuxante pour ne da nga bëgg a fóon xeer ba. Ñun ñuy def tawaaf ak yéen, ñun ñooy xool situation yi. Am na nu situation yi di favorable, dañ ñaan leen topp leen ñu ñuy jege di jege ba laal kaaba gi. Bu favorable ca ginnaaw la ñuy ne duñ jege sax lu xand kaaba gi, def sunu tawaaf ñibbisi ci kër gi. Dem naa Màkka laaluma kaaba gi du gàcca. Maanaam ñun li ñuy bëgg ci laal kaaba gi léeg-léeg sax du Yàlla, pour nettali ko rek la. Waaw, li ñuy bëgg léeg-léeg ci laal kaaba gi du Yàlla, pour nettali ko rek la. Dem naa ba ca kaaba ga laal naa ko, wër naa kaaba gi, mooy ndam li. Bi nga ñëwee ba gis kaaba gi wër ko rek def nga jaloore, jeex na. Kon wër kaaba gi benn yoon bi boo yegg ñu ngi ziar nakay tey, boo yegsee ci làmp bi am nga benn, ñaareel, ñett ba juróom-ñaar. Boo yegsee ci làmp bi jeex na. Nga julli gannaaw maqaama Ibrahim ñaari ràkk, naan zam-zam, doxi Safa ak Marwa. Safa ak Marwa nag day soppeekoo kaaba gi. Am na ñoo xam ne bu ñuy dox Safa ak Marwa dañuy jógee Safa dem Marwa ñëwaat Safa wàññi benn. Ku ko def dafa sonn de. Yoon aller benn la, retour benn la. Safa Marwa, Marwa Safa, am nga deux. Jugee Safa dem Marwa un, jugee Marwa ñëw Safa deux. Du wër nii la def. Montagne bii la ak montagne bii, ñaari xeer la. Xeer bi benn bi moo tudd Safa, benn bi moo tudd Marwa. Waaw waaw waaw, déedéet, gis nga caameen bi loolu la naroon def. Loolu nag boo ko defee boobaa ah mën nga fa yàgg de, ndax dafa xaw a gudd. Moo tax leeral li am solo. Tey caameen bi xam nga ku ko bàyyi woon mu demal boppam dana sonal boppam. Safa mooy xeer bi. Yéen jigéen ñi tabaarakallaahu, yéen la ñuy symboliser loolu, seen jëf, seen jaloore. Moo tax nee naa Màkka gi li tax ngeen fi ëpp secret boobu bokk na ci, mooy jigéen ju déggal borom këram, nangoo toog ci àll bu am xeer bu tàng bi ak doomam, borom këram lam ko bàyyiloon jeex ci lekk ak naan, mu ne xaaral ma dem séentu ji maam Ibrahim. Bu yéegee fee, bu jógee ko Safa dox ba Marwa, yéeg ci kaw montagne bi xool, gisul kenn, mu delluwaat Safa xool, gisul kenn, ba juróom-ñaareelu bàggante yi di mat, ci la Yàlla balal ndoxu zam-zam. Ndox la doon ut ak lekk, Yàlla balal na ndox, benn njàqareem dàqu na. Mu naan ca nandal doomam, moom moo tiim ndox ma naan ko dalal zëm, moo indi zëm-zëm.
Ci seen langue ibraniya moom mooy dalal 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 dalal, mooy zëm-zëm. Mu naan ca nandal doomam. Maam Ibrahima ñëwagul de, waaye picc yi am na ci yoo xam ne fu ndox nekk dañ koy identifier dem di ko di fa naani ji. Dañoo toog rek gis picc yi naaw jëm fa, sàmm yi ne fee ndoxa nga fa. Ñu dem topp topp picc ya ba yegg ci fekk jigéen ju toog ak doomam. Ñoom bu ñuy sàmmi dañuy yóbbu lu ñu lekk. Ah, mu nekk li pëli di wax rokki naan rokki mi rokki, ah, wala mi rokkaani. Ñu ne kon bismillah, ndox lañ bëggoon, bàyyil ñu naan nandal sunu jur, ñu ne tamit ñu jox la ñam. Ñu jox ko dund ba mu doy, jàmbatatu lekk, jàmbatatu naan, toog xaar borom këram ba Yàlla indi ko. Loolu moo dakkul ba tabaski gi jigéen a ko symboliser. Waaw, li ñuy def ci période aj gi yëpp daanaka boo xoolee foofu lay dellu. Sànni jamra bi, seytaane moom moo ko waxoon ne ko sa doom ji sa borom kër ne nañ ko rendi, bañal lànkal. Mu jël xeer sànni ko, xeeru Haajara, xeeru Ibrahim, xeeru Ismaïl, moom la ñuy symboliser ba léegi di ko sànni, mooy xeer yi ñu sànni woon seytaane. Atax tabaarakallaahu, ni leen Yàlla mayee ngeen di ëpp góor ñi ci aj gi du caaxaan, du lu ndaw. Ñun suñ groupe bi matul 20, góor ñi matuñ ci 20, te groupe bi 67 la tabaarakallaahu. Loolu am na lu muy wax ak yeneen yu nekk ci biir nag ci secret. Yéen li ngeen di ñaan lu ñëw màkk ak ni ngeen bëggee ñëw màkk fekk ci góor ñi, Yàlla nag loo bëgg la lay defal. Xam naa ci dara de. Li may wax ñaanal ñu oustaz, ay waay oustaz dañoo bëgg a ñëw. Gis ngeen vidéo yi ñuy dugal sax boo xoolee turu jigéen ñi commentaire ci ëpp. Ah aha, Yàlla nag li nga bëgg. Depuis daaw jéeg laa tàmbalee def remarque boobu noonu, ma ne ah, jigéen ñi seetlu naa ñooy ëpp ci aj gi, waaye mel na ne bëgg gi ci ñoom la gën a jëm. Yu bari nag man nga ko koo jàngatee. Kon Safa ak Marwa la ñuy dox juróom-ñaar. Buñ ca noppee def nañu benn farata. Benn farata boobu la ñuy defaat muy sunu ñaareelu farata gannaaw armal bi, boo xam ne ñëpp a koy defandoo. Maanaam li ñuy def yi nii benn dong lañ ci def boo xam ne ñëpp a ko bokk, mooy dox Safa ak Marwa. Ñi def lan? Non, ñee ca bokkul, mooy ñi def tamato, ñoom seen umra la bokk. Waaye ñi def ifraat, ñi def xiraan, ñëpp dox Safa ak Marwa bi farata la ci ñoom. Kan la doonul farata ci moom? Kiy def tamato. Moo tax moom da koy defaat bu tabaski jotee. Bu waa ifraat yi ñëwee seen hôtel di dallu, waa xiraan ñëw seen hôtel di dallu, waaw ñoom ajaamati ñu doon tamato akay ak ñoom Ahmadou Mal, ñoom foofu la seen liggéey nekk nag. Boobaa la ñuy doyal sëkk ci aj. Ah if ah tabaarakallah sariwa waaw, buñ génnee loolu après dinañ ko xool. Léegi beneen bi, waaw loolu ci question yi laa ko doon xaar, mooy loxo bi. Ko am laajin nga laaj ko gaaw ñu mën a départ incha allah. Dafa am lu ñuy tuddee ittibaa, mooy teel ma nii ma woon la, baal ma teel ma. Bu ñu yeggee di wër kaaba gi, góor ñi nii la ñuy def, dañuy génnee nii suñu armal teg ko nii, cat bi nekk ci kaw mbagg ndeyjoor bi ci juróom-ñaar yëpp nii la ñuy def. Kaaba gi nii la ñuy féetee, lii féete ci ginnaaw nii, loxo ndeyjoor bi mooy feeñ. Góor ñi bu fekkoon dafa yaatu, maanaam ñu am benn temps bu favorable, nii la ñuy def. Lii mooy ñukk ci ñetti wër yi, trois wër yi, trois yi, trois premiers yi nii la ñuy def, ñukki ñukki. Waaye xataayu fa ñuy nekk tax na léeg-léeg du yomb. Léeg-léeg nga gis kenn koo xam ne loolu lay bëgg forcer nit ñi di bëmax ngir def lu mel noonu. Déet, lislaam sant la. Bu temps bi favorable yaatu na, trois premières wër yi ñukk ko daw. Jigéen du ko def, góor rek ko koy def, jigéen bokk ci. Même ñukk boobu la ñuy defaat bu ñuy dox Safa ak Marwa. Dana am foo toll gis ñu defal la lampe bu verte bu gudd, lampe bu verte bu gudd. Foofu góor ñi moom dañuy daw bàyyi jigéen ñi, moom it dañuy ñukk ñukk bu dëgër ba jeexal. Foofu la ñuy jàngee Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina adhaban naar, wala yenn ñaan yoo xam ne mën nga ko def ba jeexal ko taxaw. Soo fa tollaatee même chose, aller retour yëpp da nga koy daw. Foofu moom góor ñi dañ koy daw, mais jigéen ñi dañuy dox ba jeexal ko. Loolu baax naa xam. Lii ñi ngi koy def rek ci wër gii ñuy def bisu tabaski, lii kenn du ko def.
Est-ce que
Da nga gis ku ko def ba ci bisu tabaski day ñëw moom it di ko def. Tawaaful ifaada kenn du ci def lii, ci tawaaful qudum rek lañ koy def. Tawaaful qudum lañ koy def ak tawaaful umra, nuyu kaaba gi lañ koy def ak kuy umra. Mais waru farata bi ñu def bisu tabaski kenn du ci def lii. Da ngay delluwaat sa yére normal ci waru tabaski. Mais bii ñuy def yi dañoo taamu ñu def lii nii incha allahu taala. Ba amul question mën nañoo départ. Bismillah.
Bu fekkee ne sànq danga ne bu fekkee ne islam boobu dañuy daw daw gaaw boobu noonu dañuy def rabbana aatina, jigéen ñi tamit dañuy def loolu.
Waaw, dañuy ñaan foofu.
Waaw, ndax
Waaw, ñaan la rek, loo mënti ñaan, même boo mënul rabbana ñaanal rek ak ñaan. Waaye rabbana atina fi dunya xasanatan boo ko mënee nga ñaan ko. Rabbana atina fi dunya xasanatan bi tamit bu ñu wëree kaaba gi jógee ko ci lampe bu verte bi wër benn coin bi ñëwaat ba ci dernier coin bi ñu ñëwaatee ci lampe bu verte bi, diggante boobu yëpp dañoo taamu nga wax fi rabbana atina fi dunya xasanatan. Mooy buñ boo demee ba tourné waat
War a yegg ci làmp
dernier tour bi pour war a ñëw ci lampe bi, diggante boobu nga wax fi rabbana atina fi dunya xasanatan.
foofu sa set
Kaaba gi waa sept tour lay doon. Bismillah allahu akbar boo tolloog lampe bi la. Waaw, hajarul aswad, hajarul aswad, waaw, hajarul aswad ak maqaama Ibrahim ñoom ñoo taq ni. Gis nga hajarul aswad fi mu nekkee ak buntu kaaba gi, miir bu ndaw boobu la ñu tuddee multazam. Multazam bokkul ak tur wii bii muntazam, bee la ñu tuddee multazam. Su fekkoon ne yow dong yaa ne ci kaaba gi mu féex, dañoo taamu nga ñëw nii jël sa loxo bi teg ko ci, teg ci sa lex bi mel ne kuy akolaat. Waaw, koo bëgg, kuy akolaat koo bëgg. Yenent bi noonu la ko daan defee ci diggante boobu hajarul aswad ak buntu kaaba gi, miir boobu nekk fa la ñuy tuddee multazam. Mais yooyu yëpp nekkatul lu favorable ak aj gi. Tabaarakallah, yal na Yàlla nangul nu. Laaj yi jeex na.
Non, fàttali Oustaz.
Waaw. Wax na lu am solo. Léeg-léeg am ko ne oustaz bi ngay wax dégguma la. Yi may wax du force da ngeen koy wax de. Ay ñaan la rek yi may wax, kuy ñaan répété ko ñuy ñaanandoo. Wax naa ko démb ci oto bi bi ñuy ñëw. Ku déggul li may wax bul ne dégguma ko, neel amin, ndax li may wax ñaan la.
Oustaz,
Boo déggul bul sonal sa bopp, neel amin rek. Wala Yàlla nga ma jéggal, Yàlla nga ma yërëm, Yàlla nga ma musal ci mbugalum bàmmeel, Yàlla nga ma musal ci tiisu yomal xiyaam, Yàlla nga ma musal ci safara, Yàlla nga ma dugal àjjana, Yàlla nga barkeel sama dund, Yàlla naa am sa ngërmande. Làkkal wolof, séeréer, pël, joolaa, saraxule, loo dégg waxal. Boo bul sonn, Yàlla dégg na langue yëpp. Arab langue la comme yeneen langue yi.
Bi ngay njëkk a jàkkaarloo kaaba gi man ñoo ko sa bët bi njëkk a tegu ci moom, sa bët bi njëkk a tegu ci kaaba gi, ndax man mosuma koo gis.
Allahu akbar. Fàttali ne lu am solo moo tax laaj yi am solo. Bi nga njëkk ne laa ilaa sa bët bi muy njëkk a tegu ci kaaba gi, occasion ba bul ko rate.
Jàkk ci kaaba gi, waaw, boobu laa bëgg. Voilà, boobu laa bëgg.
Toog nga rek bañ ne leen kaaba gaagoo nga ne tëll gis miir bi.
Waaw, rek gis ko. Waaw,
Bul rate occasion boobu. Soxla bi nga gën a bëgg ñaan ko Yàlla.
voilà, loolu laa.
Tip waaw, day dal bi nga gën a bëgg. Menn mag nag nee na gannaaw soxla yi dañoo bëri te dajaloo, neel ñaan Yàlla, neel Yàlla lu ma la ñaan rek may ma ko.
May ma ko jeex.
Moo gën a waaye moo gën de.
Après loolu dugal ñaan yëpp.
li ci xol beeg yëpp.
Yàlla lu ma dañ ne la oto bi mën na yóbbu bagage yëpp, neel Yàlla may ma oto bagage yëpp dem rek jeex na. Yàlla may ma lu yóbbu bagage yëpp. Paa nga ne sama saak beeg sama sijaada baag sama nangam, neel Yàlla may ma lu yóbbu bagage yëpp ci waxin. Mu ne boo ne jenn kaaba gi rek, neel Yàlla lépp lu ma la ñaan rek may ma ko, nangul ma ko.
Waaw, man question ma posé mooy
Waaye wax rek ngay def, doo ñaan dara, wax rek ngay def.
Loolu ñaan la, loolu ñaan la, li nga wax noonu ñaan la.
Waaw.
Yàlla lépp lu ma la ñaan may ma ko, bu dee loolu nga wax, loolu jëmmi ñaan la.
question ma posé
Léegi après nag mën nga ñaanaat sa ñaan yoo bëgg a ñaan. Comme buñ demee
Soo tegee sa bët rek, première chose danga naan Allah.
waaw, mën nga kàbbar tamit ne allahu akbar. Première chose boo tegee sa bët ci kaaba gi, Mën nga kàbbar
Est-ce que am na yéene yooyu def boo balaa ngaa wër ak balaa ngaa safa, est-ce que am na yéene yooyu yéene bala ngaa dox, bala ngaa dox, bala ngaa wër, ñaar yooyu bala ngaa
bala nga wër. Mu ne ndax am yéene booy def balaa ngaa wër wala balaa ngaa dox Safa ak Marwa.
wala bala ngaa dox.
Yéene bi mooy tàmbalee fas yéene tàmbalee jëf-jëf. Am na nag booy tàmbali ñaan goo xam ne boroom xam-xam yi yaxal nañ pour nga def. Booy wër kaaba gi, bu dee Safa ak Marwa moom dañ ko jëlee ci sunna loo xam ne da nga koy jàng ci ay aaya ak i ñaan soog di tàmbali wër. Mais lu gudd la loo xam ne du ñëpp a koy man.
Indi safa
Moo tax it neewuñ la force il faut nga def ko pour nga wër. Yéene ji rek ngay def, yéene fas yéene wër kaaba gi, yéene fas yéene dox Safa ak Marwa tàmbali incha allah.
booy commencé nga indi safa wala wala booy
Inna Safa wal Marwa foofu nga koy waxee booy commencé wër.
commencé wër, booy commencé dox, booy commencé wër, booy commencé wër, booy commencé dox safa.
Non, booy commencé dox Safa ak Marwa ci ngay def inna Safa wal Marwa. Menn mag mu ngi ma joxoon allahu akbar malikul hayyul qayyum. Boo ne sa bët bi mu ne jàkk ci kaaba gi, allahu akbar malikul hayyul qayyum. Bu compliqué neen allahu akbar rek, sunu borom lépp lu ma la ñaan may ma ko rek jeex na. Allahu akbar, sunu borom lépp lu ma la ñaan defal ma ko. Aywa, soo ko defee bal buy tàkk nga. Yal na yàlla nangul nu, yal na yàlla gërëm. Solo si mooy buñ tàqalikoo ku ne mën a demal sa bopp, mais bëgg-bëgg bi mooy ñu bañ a tàqalikoo. Te li ñu ciy dimbale mooy suñu dars Uhud ba. Dan mooy suñu dars Uhud ba? Dars Uhud ba mooy dégg ndigal.
Dégg ndigal.
Am nañu lan fii ci groupe bi léegi nii? Am nañu nuy seet. Dañoo demoon julli ji tàkkusaan. D'accord, lu baax lañ bëgg doon ko def, kenn du leen ci sikkal. Mais kuy ñëw foo xamagut, bàyyil ña fa xam ñu wax la fi ngay jaar. Maanaam yërmande moo taxoon ma ne nañ toog, waaye dama leen naroon génnee ci suba gi pour ñu defi li gën, waaye dama xam ne su ma ko defoon du sotti. Moo tax ma sóoraale gannaaw lislaam may nañu fii ba Arafa mën nañ def tawaaf bi, ma ne nañ bàyyi ba dal. Léegi nañ bàyyi dallu nag, nga génn dem ne da ngay julli ji ci kaaba gi, li nga def baax na. Waaye léegi fi mu toll nii ñooñu ñun ñu ngi dem, ñoom ñi ngi nekk nii ba léegi di wër pour lu leen fi indi. Waaye léegi ñun buñ demee te ñoom feeñuñu, léegi lu leen di yóbbu?
Ba léegi ñëwuñ, ba léegi ñëwuñ, ba ñëwuñ.
Bàyyi ba déwén rek.
Léegi darsu Uhud bi bu leen ko fàtte, maanaam da leen toog moom yàgg ne darsu Uhud bi lan la. Xam nga darsu Uhud bi mooy lu mel ne lii nii, mooy ñoom dañoo gis ne dem kaaba gi julli ji baax na, bari na ngëneel. Ñu ne kon xaaral ma dem julli ji, baax na, bari na ngëneel. Te ustaas da leen waxoon ne leen toog leen ñu demi defi tawaaf.
Ñu passé.
Mooy yenent bi la mu waxoon ne leen montagne bi bu leen fi wàcc, ak lu situation mën a am bu leen wàcc montagne bi. Ñoom ñu dem mam yàgg jëfandikoo seen xel ne ah waaw, yenent bi li taxoon mu wax loolu rek mooy bañoon guerre bi, waaye gannaaw léegi gañe nañ guerre bi, gaa yaa nga nële seen alal ji, nañ daw wàcc dem jëli ko.
Gañe nañu, gañe na, nañ wàcc, nañ wàcc, nañ wàcc.
Gis nga seen xel mu rafet moo leen yóbbee nañ dem, far ñu dem la leen ca fekk fekk leen ca.
Mooy loolu de. Waaw waaw.
Loolu darsa bu yàggul la Uhud, buñ ko fàtte.
Waaw waaw.
Aj gi tamit man nga ne ah non mais xam naa buñ paree nañ léegi, man xam naa fi ñuy jaar ci hôtel ñibbi, gannaaw ñu dañuy toog fii nar a wax rek naa dem ñibbi. Jëm mi desandoog mbooloo mi rek barke la, même boo fekkee pare nañ, mais danañ nañ toog julli, amoo benn ngànt, nañ toog julli, nañ àndandoowaat ñibbi siwaat, donte xam nga fi nga jëm. Jëmmi mbooloo mi ànd giñ ànd rek yërmande la. Ko defee loolu ñu fàttaliwaat ko, ñu bàyyi ci xel bu baax. Yàlla ñu yàlla nangul. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. La baykaw yi dañ koy def, la baykaw yi góor ñi wax ko ci kaw, jigéen ñi ndànk incha allah. Bismillah. Nii la ñuy jël. Waaw.
لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
Concentré.
Waaw.